Di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ñu teg ci.
Léegi waqaatu Badrin biñ ci agsee.
HDP et religion.
Biñ ci agsee, mën naa ni am na yu ñu ca dégge, wala boog dërs bi ma jëkk a gis ni mënees na ko ci jàng ci xew-xewu Badar boobu, mooy ni nit balaa ak nitee ma mat dafa am ab cër ci dundub ruux, dundub ruux. Ndax Yàlla dafa bind doomu aadama bi am ñetti matière yu bokkul yu mboole ci moom. Benn matière bi mooy aw yaram. Yaram ñu ngi ko jëlee ci suuf, dafa am lu mu laaj ci wàllu dund. Waaye matière yaram boobu bokkut ak matière xel. Xel moom itam beneen matière la bu nekk ci doomu aadama bi te dafa am lu mu soxla. Ruu beneen mbir la boo xam ne moo gën a suufe ñaar yëpp.
HDP et religion.
Wa nafaxtu fiihi min ruuxi, nga xam ni ak leer la gu bàyyi ko ci Yàlla, mu wol ko ci doomu aadama bi. Man ni nag nit ki balaa ak nitee ma mat sëkk, balaa ak nitee ma mat rek dafa am ab cër ci dund googu nga xamante ne mooy dund ruux. Ñu bari nag bàyyi nga xel ndax dafa mel ni dafa ruqe, waaye yonente yi dañu ñëwoon ngir génne ko. Lañ ciy jëkk a jànge mooy nit ki balaa ak nitee ma mat dundug ruu boobu daf koo dund, ndax loolu mi ngi feeñ na ci biir xare Badar boobu. Ndax xam nga ni 300 nit yu génn war a jaakaarloo ak lu mat 1000 nit. Loolu bu fekkoon ni boo maanaam dundu matériel kese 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 la, xel daf ko nangu, dadul mën a nekk, ndax dañoo ñett ci. Waaye gëm-gëm bañ am ca suuf ba tax ñu am fitu war a daje ak ñoom, loolu dundub ruu la. Te nit ki ak dundam bala moo mën a mat, bala moo mën a mat dafa am ab cër ci dundub ruu googu. Ba noppi te teewul la ca gën a kiimaane mooy 300 nit ñu daje ak 1000 nit, ba noppi te teewul ngañaay li ñoom la féetal. Léegi gañe googu ñu gañe dafay tekki ni dafa am beneen dund bu nekk ci suuf, beneen quwwa, beneen kàttan dafa nekk ci suufu doomu aadama bi bokk ci kàttan yi ñu xam. Te loolu mooy al quwwatu ruuxiya, mooy kàttanu ruux. Danañ ci gisee ba tey ci xare boobu, maanaam diine islam pas-pas fas ko ni mu toll ci doomu aadama bi. Ndax xare bi diggante nit ak baayam daje nañ ci, diggante nit ak rakkam wala magam daje nañ ci, diggante ñaar ñu jege ci ak mbokk daje nañ ci, xeex ci ay jaasi ba kenn ki nërmeel morom ja te dara doxul seen diggante lu weesu pas-pas. Kon dañ ciy xamee pas-pas li muy tekk ci nit ki ak ni mu war a foore ci nit ki, nga xam ne li mu fi fekkoon ak buum yi daan jokkale diggante nit ñi li muy for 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 for, buumu pas-pas nekk mooy li gën a for ci àdduna. Bu xasee dox ci diggante ak nit ki, mën ngeen a ànd bokk lépp, waaye bu xasee xaajale si diggante ak nit ki ndekete lu ne mën na ko andi ci àdduna. Ndax nit daje na ak baayam, nit daje na ak rakkam, nit daje na ak magam, te wuute pas-pas moo leen dajale. Ibnu Isxaqa nettali na ni yonente bi dafa wax saxaaba yi, dafa wax ni daf leen a dajale ni leen wóor na ma ni am na ci Bani Hashim ñoo xamante ni dañ leen a forcé ñu génn, waaye amuñu itte yi xeex si ak ñun. Ma bëgg na kenn ku ci daje ak kenn ci ñooñu nga bañ koo rey. Daal di wax ni ku ci daje ak Abul Buxturi yi Ibnu Hisham bu mu ko rey, ku ci daje ak Abbas Ibnu Abdul Muttalib bu mu ko rey, ndax wóor na ma ni dañ leen a forcé ñu génn waaye jubluwuñu ko. Bi mu waxee loolu ba noppi wax nañ ne ku ñu wax Abu Xusayfa, Abu Xusayfa nag doomi Utba la, Utba Ibnu Rabih. Boobu demee ca biir mbooloo ma daal di wax ne, daal di wax ci biir yoo xam ne nan la ñuy reyee suñuy baay, di rey suñuy doom ak suñuy mbokk ba noppi di bàyyi Abbas. Daal ni wallaahi su ma dajee moom danaa ko laabal jaasi, su ma dajee moom danaa ko laabal jaasi la wax. Waaye wax jooju mu wax bi mu àggee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi wax Omar ni ko waaw, ndax dañuy fab jaasi di ko dóor kanamu bàyyu taxu yonent bi, yonent bi Yàlla bi. Nee na Omar daal di mer ni ko yonent bi kii am naa feq la, bàyyil ma rey ko. Ne ko bàyyil ma rey ko ndax dafa naa feq, ndax lu tax muy wax loolu. Waaye Abu Xusayfa dañul di rëccu loola, di ko rëccu ba daana wax ni baat boobee de maa ngi koy tiit te yaakaar naa dara mënta far bàkkaaru baat boobee lu dul ma dee ci xare. Waaye Yàlla dimbale na ko mu dee ci xare Yamaama, ci ba ñuy xareek murtaddoona yi, foofu la ko Yàlla dimbalee, fa lañ ko reye. Waaye loolu rek, loolu ba tey li ma ci jubloo wax rek mooy pas-pas yi, pas-pas bu dëgg, bu dëggu rek. Umar ibn Xataab lépp lu tuuse yonente bi sallallahu alayhi wasallam dana ko tuuse. Waaw, ku dëggu la ci wet yépp ak ku bëgg yonente bi, ba tax na ku wax dara loo xam ne nuru na luy naqar yonente bi, la muy sàkku ndigal mooy naa ko rey.
Pas-pas boobu ak moom mii nga xamante ne moo waxoon kàddu njuumte googu it, li mu wax ni moo ko mën a kafaara te dem ba Yàlla dimbalee kooku, loolu lépp ci pas-pas bu dëggu ci la bokk. Te fekk baayam ma nga bokk ci yéefare, njiiti yéefare sax ci la bokk, muy Utba Ibnu Rabia. Yonente bi nag li taxoon mu tere ku rey Abul Buxtari moomu, Abul Buxtari yaakaar naa nettali woon nañ ko ci gannaaw ne Abul Buxtari bokk na ci ñi waxoon ba accord yooyu ñu siñante woon buñ jëndante teg waa Banil Muttalib ak Bani Hashim, buñ defante ñoom nangam, dogante googu bokk na ci ña ko dindi. Tey yonente bi mësi dégg ci moom kàddu genn nag gu ko naqari, maanaam mësuñu su ko wax ne ko Abul Buxtari nee na nangam, moo taxoon mu bëgg mu ni kon nañ ko fa bàyyi. Waaye nag lu loolu lépp nag teewul Abul Buxtari dañ ko rey. Ndax la tax ñu rey ko mooy ka ñuy wax Mujzir Ibnu Ziyad dafa dajeeg moom ci combat bi, moom Abul Buxtari mu ànd ak benn nattangoom ñuy xeex xeex bu metti, nañ war a xeex ñu di ko xeex, waaye lépp nag bàyyi na xel ndénkaanul yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Moom Mujzir moom mu ne ko Abul Buxtari, yow de yonente bi daf noo digaloon ni ku ci dajeeg yow bu mu la rey. Mu ne ko maag kii ma àndal. Mu ne ko déedéet, ki nga àndal ke suñu yoon nekkul ci moom. Mu ne ko kon nun ñaar ñëpp booy rey booy ko rey. Léegi ba pexe amul ndax mi ngi xeex xeex metti, ci kaw ñàkk pexe la ko rey moom Mujzir moom.
HDP et religion.
Waaye loolu lépp ba tey dinañ ci dégg rek jàpp guñ jàpp ndigal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba àgg ci ki yor jeesi jàkkaarloo ñoom sax danañ bàyyi xel ne yonente bi digaloon na noonu bu leen ci def nangam, ba tax danañ ko moytu. Waaw, bala ñoo àgg ci di loru ba di ko rey rek mooy pexe daa amatul. Loolu ba tey dañ ko war a jàng jamono bu ne ci ñoom, jàngi pas-pas bu dëgg boobu ci ñoom ak ndigal fa mu leen toll woon, ñu jéem a xool ndigal fi mu war a toll. Waaw, ndax ci kaw ndigal loolu rek ci la njariñ li nekk, waaye du caagee ni ñun dañuy ñëw ni ay taalibe la ñuy topp Cheikh Ahmadou Bamba. Ndax wax nañ ni ci njaareem sëriñ bi dafa am ku ñëw ni ko man de damaa bëggoon a jébbalu. Mu ne ko ana loo ci jublu? Mu ne ko bëgg laa topp rek, nga di ma digal may def, nga di ma tere may bàyyi. Sëriñ bi nañ woo mboolem fere yi jege fii, bañ leen woo bañ teew, mu ne ko waxaatal li nga waxoon. Mu ne ko damaa bëggoon nañu jébbale saa bopp, nga di ma jox ndigal may def, nga di ma tere may bàyyi. Sëriñ bi ni ko damaa bëgg yéen ñëpp ngeen xamoon rek ni jébbalu ay wax rek la, bu ngeen ko waxee dégg nañu ko, bu ngeen ko jëfee jàpp nañu ko. Nga xam ni kon jébbalu ay wax la, waaye lañ ko war a jëf nag. Waaw, loolu yi mooy li ma jubloo wax ni saxaaba yi dégg gi ñu daan déglu ndigal, maanaam saxaaba yi seenug saxaaba ak maanaam effort bi ñu def ci islam ak nañu ko dunde ak li ñu taxawal, dikkuñu woon rek ni laa ilaha illallah muhammadu rasulullah mu jeex, déedéet. Léegi dañ ko jëf. Laa ilaha illallah muhammadu rasulullah wax la, waaye dafa am jëf nag ju koy dëggal. Waaw, kon jamono bii nu toll nii loolu war nañ ci jël dërs ci ni jëbbal naa la saa bopp àddina ak alaaxira, loo ma def loo ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko, lu foor a foor la, mi ngi taxaw taxawaayu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Wax la ju ñuy wax, waaye jëfa koy firndeel nag. Koy bàyyi xel bu baax. Abdurahman ibn Awf dafa xaritoo woon ak Umayya ibn Xalaf ca jamono jaahiliya, dañoo doon ñu xaritoo ca Makka. Bisu Badar bi xare bi demee ba tàng ba nga xam ne yéefar yi ñu ngi moytu di làqatu, kenn ku ne di sàkk pexe. Wax nañ ni Abdurahman ibn Awf daf ko romb, dafa romb Umayya ibn Xalaf mu taxaw moo doomam ji ñuy wax Aliyu ibn Umayya, mi ngi taxaw moom jàpp ci loxol doom ji. Waaye booba Abdurahman mi ngi yor ay mbubbi koŋ yoo xam ne daf ko nangoo fenn, gàddu ko nii di dem. Bi ko xaritam boobu gisee muy Umayya ibn Xalaf daal ni ko waaw, ndax soxla, ndax itte woo ma? Ndax booba ragal na bu fi taxawee keneen dana ko fekk rey ko, bëgg na ñu jàpp ko prisonnier ba mën a mucc. Ndax itte woo ma, maa gën ci yow mbubbi koŋ yi nga gàddu, xanaa bëggu leen am soow. Te bëggu leen am soow lam ci jublu mooy boo ma jàppee de mën na maa jot, danaa jot saa bopp ci gileem yu bare bare, lu ngeen soxla ci gileem mën naa leen ko jox. Loolu lépp kon mi ngi dem ba ragal ni déegi mi ngi waaj a agsi. Kon comme gis ko mën a jàpp prisonnier xéwal la ko jàppe. Mu wax xaritam boobu ni ko xanaa soxla woo, maa gën ci yow mbubbi koŋ yi, xanaa soxla woo soow mu bari. Abdurahman ibn Awf daal di sànni mbubbi koŋ yam yoroon, daal koy jàpp mook doom ji, daal ni samay prisonnier. Waaye nag bi muy dox ànd ak ñoom ñu gis Bilal, Bilal seen leen ñuy dox, te Bilal Ci loxol Umayya ibn Xalaf la nekkoon, mu daan ko sonal, daana jekk ba digg bëccëg mu yóbbu ko fu tàng ci kaw doj wu tàng, di mbugal mu ne mbugal na ko ci tàmbali islaam, bokk ko weddi la. Boo ko Bilaal séenee ni njiitul yéefar yi Umayya ibn Xalaf bu muccee rek du mu mucc.
HDP et religion.
Abdurahmaan ibn Awf ni ko ay Bilaal, kii sama prisonnier la. Mu ne ko bu muccee rek du ma mucc. Mu ne ko teg maa déglu. Mu ne ko bu muccee du ma mucc. Na nga wute déglu, daal di yuxu ci kaw ne yéen yaa ansaarallah, yéen nit yàlla yi, bopp kilifa ak yéefar yi Umayya ibn Xalaf mi ngi nii, te bu muccee rek yàlla bu ma mucc. Ñoom ñëpp ñun ñëw ak seen i jaase. Bañ leen waree ba Abdurahman ibn Awf amatul pexe, mu daal koy ba ma wax ne ko nag kon demal musali sa bopp, te yaakaar ma ne mën ngaa mucc ndax amatuma ci pexe. Noonu yi lañu ko reyee. Waaye loolu ba tey liñ ci jàng rek mooy ak xaritoo ak ni mu mën a fore ci diggante nit ak nit, nga xam ne ci jamono jaahiliya lañ xaritoo woon, waaye nag léegi ko gën a for, pas-pas bi daf ko gën a for ba bi mu ñëwee ñi nga xamante ne ñoo ñëw di ko ray si day mujj ñoom sax la gën a àndal léegi ci leen ci ca kee nga xamante ne moom la xaritoo la. Kon dëggoog pas-pas ba tey luñ ci war a jàngale jamono bu ne mooy ni léegi nit ki naa am pas-pas ba mu gënal ko lu ne. Omar ibnul Xattaab ci xare boobu yi moo rey nijaayam ji ñuy wax Aas ibnu Hisham, ba tey moo ko rey. Kon loolu ñu ciy jàngi pas-pas bu dëggu lan lay tekki ci nit. Wax nañ ne biñ demee ba yéefar yi nag ñu gañe leen bañ nangu ngañaay li nga xam ne ñu ngi jàpp di gurgur di indi ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, di indi di teg di yeew. Booba Sa'd ibn Mu'az mi ngi taxaw ci bunt bi di garde bunt bi, buntu néeg bi yonente bi nekkoon. Yonente bi xool gis kanam gi mu mel ni dafa soppi ko, mu ne ko daa mel ni li ñuy def daf laa neexul. Mu laaj ko loolu, mu ne ko wallaahi yaa rasulallah, man li ma bëggoon mooy lii mooy xare bi njëkk xare suñu diggante ak yéefar yi, jàpp gi ñu leen jàpp ay prisonniers dafa ma neexul, li ma bëggoon mooy ñu rey leen kenn bañ fa des. Ni ko lii mooy première guerre, rayoon leen moo gën ñu leen jàpp ay prisonniers. Ni ko naqari gi ma naqari loolu laa gis moo tax. Ukasha ibnu Muhsin wax nañ ni jaaseem dem na ba damm ci bis boobu. Ba bu ñëwee jàmbat ko yonent bi, yonent bi jox ko, jël aw yat jox ko, ni ko demal nga xeex ci lii. Waaye ba mu demee ba mu yëkkatee mu doon jaasi jooju continué na di ci xeex ba ci xareb murtadoon yi, xareb ñi murtadoon ci lañ ko mujj rayee, te boobu jaasi jooju mi ngi ànd ak moom. Loolu ba tey ci yi feeñ ci waqaatu Badrin ci la bokk. Gannaaw bu xare bi demee ba jeex, Mus'ab ibnu Umayr dafa romb mbokkam ma ñuy wax Abi Aziz ibnu Umayr, fekk kenn ci lansaar yi jàpp ko di ko yeew, te ñoo bokk lépp, ñoo bokk ndey ak baay. Xam nga lu mu wax lansaar yi, dañu ko takkal bu dëgër ndax yaayam borom alal dana ko jot. Mbokkam moom yi ni ko waaw, ndénkaane bi mooy moom ngay dénkaane ci man. Mu ne ko doo sama mbokk, kii di la yeew mooy sama mbokk. Ñu xamee seen fa seen pas-pas toll woon, ñoom fa seen pas-pas toll woon. Wax nañ ne biñ demee ba xare bi jeex, ba ñuy jël yéefar yi, ba yonte bi digle nañ jël yéefar yi yóbbu leen ci biir bënn gi, dañoo jàpp ci tànkub Utba ibnu Rabia di ko xëcc yóbbu jëme ko ci bënn ga. Yonte bi xool doom ji muy Abu Xusayfa, ñuy diiri bàyyam noonu di dugal ci bënn gi, mu gis kanam gi soppi ko. Yonte bi ko dafa mel ni sa mbirum baay dara dala cee dañ cee am xalaat. Mu ne ko amu benn sikki sàkk mbaa dégg mu dee ma am ci sikki sàkk, waaye damaa xamoon ci moom xalaat am ab xalaat bu rafet akum xel ak ngëneel, ma yaakaaroon ne xalaatam bu rafet boobu dina ko indi ci mu doon jullit. Loolee ma doon yaakaar te amut, mu dem ba dee ci lii, loolee rek moo naqari. Waaw, ni ko du leneen. Yonent bi ñaanal ko aw yiw. Xare bi dégg nañ ci maanaam kilifa nu mu war a doone kilifa, kilifa nu mu war a doone kilifa, dégg nañ ko ci xare bi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ demee ba loolu yi mu doon dogale ji muy jëggub waa Quraysh boobu, mu dem ba xibaar yi wax ko ni ko waa Màkka jóg nañ di xeex si ak yow te mbooloo mu bare bari lañ. Lam jëkk a def mooy dajale saxaaba yi waxtaan ak ñoom. Ma jubloo wax ni diisoo kon kilifa gu ne ak loo yilif ak nu mën a toll rek jox nañ la ndigalul ngay diisoo ak ñi nga xam ne ñoom nga àndal ci li ngay liggéey. Loolu ba tey Ci kuy roy yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu dañ koy dégg foofu, dañ koy dégg ndax ab yonent ak nubuwa dara fetiwu kaw, ndax ak nubuwa balaa yonent, balaa Yàlla tànn kenn di ko def ab yonent, day xool ba mu doon, ba mu bokk ci ñi gën a mat am xel ci nit ñi, day xool ba bokk ci ñi gën a mat aw askan ci nit ñi, day xool ba léppam complété mu doon ko tànn ab yonent. Yàlla du tànn ab yonent boo xam dañ koy xeeb, te teewul bu problème amee day dajale mbooloo mi waxtaan ak ñoom, diisoo ak ñoom. Kon li ñuy wax istibdaad bi ra'yi, te mooy gëm sa xalaat ba xalaat ba benn xalaat doo ko reconnaître, loolu du jikkoy diine, te nit ak léegi laajatu ko, ak nite laajatu ko ba tey du diine du nite. Yonent bi daf leen dajale kenn ku ne génnee xalaatam. Naka noonu biñ demee ba jàpp prisonniers yi, daf leen a dajale waat laaj leen kenn ku ne mu ne la lu ci sa xalaat nga génnee ko. Naka noonu bi mu demee bi mu jëkkee wàcc ci ab béréb ci barab ci Badar, Xubaab ibnu Munzir laaj ko ni ko ndax béréb bi day béréb bu la Yàlla wàccee nga xam ne mëneesul koo avancé, mëneesul koo arrière? Mu ne ko déedéet, ab xalaat la rek ak mbirum xare ak i pexe. Mu ne ko kon fii baaxul, nañ avancé. Yonent bi dafa daal di jóg ànd ci xalaatam boobu ñu dem defi ko. Kon ñett yooyu yëpp danañ ci dégg ni, danañ ci jànge ni kilifa gum mën a doon yell na ci moom muy diisoo ak nit ñi ak di déglu seeni xalaat di ko jëfandikoo. Dégg nañu ci ni mbooloom jullit mu mën a doon mbir ma ñuy doxee dafa war a doon ak diisoo ci seen diggante. Wa amruhum shura baynahum la Alxuraan wax. Moom yonente bi ci boppam it Yàlla ne ko wa shaawirhum fil amri. Kon jëfandikoo na ko, leeral ko nit ñi ñu war koo jëfandikoo.
HDP et religion.
Xare bi danañ ci gisee jullit yi xër guñ xëroon ci yonente bi ak bëgg guñ ko bëggoon ak xër guñ xër ci mu mucc. Loolu ñu ngi koy jànge ci waxi Saad ibn Muaz jëm wax ne yow yonente bi dañu laa bëgg a tabaxal defaral fii ab nekk nga nekk fi, ñu waajalal la sa warwaay ba mu jekk, ba noppi nag nga bàyyi ñun ñu dem xeexe ak noon yi. Bu Yàlla dogalee nu gañe mooy liñ bëggoon, bu Yàlla dogalee safaan ba nga mën a war ci sa warwaay wi daal dem Madina, ndax ay nit a nga fa joo xam ni ëpp ñu leen ak cofeel ci yow, buñ xamoon ne da nga xeex danañ ñëw. Kon ko foofu bëgg gum bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yéene gum yéene mu mucc ba mu gënal ko jëmmi boppam feeñ na fa. Naka noonu warmaal gum warmaal mbokki jullitam ba lim gëm ci boppam ak ni mu gëmee ni noonu la soppee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni mu gëmee ni noonu la toppee ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, noonu la gëmee ci ñoom loolee, gëmee na ko ci mbokki jullitam loolu, ndax gëm na ne nii mu taxawee ñooñee taxawaay boobu lañ taxawee. Loolu ab dars bu am solo la bu ñu war a jàng, ndax bu ñu ko jàngee ba tey lu bari ci ay juyoo mën naa bañ a te am, ndax lu ci ëpp ci ay juyoo ñaare ci diggante nit ak nit la koy faral di andi mooy nga gëm sa gëm-gëm jàpp ni lii yow képp la ko Yàlla jagleel, nit ñi amuñ ko. Moom itam mu gëm ab gëm-gëmam jàpp ni lii moom képp la ko Yàlla jagleel, nit ñi amuñu ko. Bu boobaa ak wuute lay daal di andi. Waaye bu fekkee li nga gëm ci sa bopp, gëm ni xalaat bu rafet boo am wala xam-xam boo am wala pas-pas boo am mi ngi ci sa moroomum jullit mi, benn juyoo mën naa bañ a am seen diggante, ndax bu boobaa da nga koy jàppee ni nga jàppee sa bopp, comme ni Sëñ Tuubaa di leerale mbirum yar ci njëlbeenu Nahju Xadaa il Haaji, muy wa jaalu mislika ka nafsika sawa, muy sa moroom na nga ko def ni sa jëmmi bopp. Saxaaba yi dañ ko daan dund, moom ci jëmmi bopp mit moom la dund, ndax lim ko dunde mooy ginnaaw waxut ni léegi bàyyi leen fi turuq yëpp te ñëw ci sama tariixa, waaye dafa wax ne kenn ku ne fa nga nekk na nga xam ne ak dëgg ko sosoon, ñoom ñëpp alxuraan ak sunna moo leen tax a jóg, foo fi nekk da nga àgg ci Yàlla. Kooku léegi xëccoowut. Waaw, léegi nag xëccoo boobu yi nga xamante ne léegi mooy yàq àdduna, yonente bi dindi woon ko ci xolu saxaaba yi ba dunduñ ko, ñun Serigne Touba bi ñëwee daf ko dindi ci suñuy xol. Léegi nag lan fas yéene, lan war a fas yéene nag mooy bañ a dund lim nuy woo. Bu ñu ko dundee rek lépp lu mu bëgg dina am, lu mu bëgg dina am, te coow di jib. Waaw, ndax li mu bëgg taxawal lépp taxawal nañ ko, taxawal na ko moom te yëkkati woon gànnaay, waaye lépp ci kaw xikma wal maw'izatil hasana ci la ko def. Kon loolu dégg nañ ci cofeel gi nga xam ne moom la saxaaba yi amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak warmaal gi ñu warmaaloon seen morom. Itte nag lu mu am solo la, itte muy am itte ci li ngay def ni te mooy ar-ruuhul maanawiya, mooy nga am itte. Bokk na ci sabab yi tax nga ñaay li am ci bis boobu. La koy mën a may nit nag mooy lii mu jóg di ci yëngutu, mu gëm ko, mu xam ni mu toll, mu gëm ko, mu gëmee ko ni mu ko war a gëmee. Loolu boobaa moo lay may itte ba mu jaral la sa bakkan. Itte moom daa doon lu mënta ñàkk ci nit. Bari na lu mënta taxaw te ñàkk itte tax mënta taxaw.
Bari na lu taxaw it loo xam ne ittee ko taxawal. Waaw, 300 nit bu ñu taxawalee dara ci kanamu junni nit ak nangam, itte moo leen ko may. Pas-pas bu dëggu ci xol ni. Waaw, ndax ñoom gëm nañ lii nga xamante ne moom lañ leen woo ba mu dëggu ci seen xol. Kii nga xamante ne mooy seen kilifa it, ñu am ci moom kóolute gu wóor ak doyloo. Ñaar yooyu nag saa bu àndee rek, nit ki itte mën naa kawe ba lu mu bëgg a taxawal mën na ko taxawal. Yàlla am na ay aaya alxuraan yu mu wàccee ginnaaw bu xare Badar jàlle, di ci yëkkati itte nit ñi. Wax na ne: yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum alladina kafaru zahfan fala tuwalluhum al adbar. Bu ngeen dajeeg ñoom, bu leen leen won gannaaw mukk. Wa man yuwallihim yawma idin duburahu illa mutaharrifan li qitaalin aw mutahayyizan ila fi'a faqad baa bi ghadabin min Allahi wa ma'waahu jahannam wa bi'sal masir. Ñoo xam ni kon daw ci ab xare dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi. Waaw, ndax nim ci tëkkoo ci sawara nii ak merum Yàlla, lépp lu ñu aayab alxuraan bu ñu gis mu tëkku ci nit ñi ci sawara mbaa mu tëkku leen ci merum Yàlla rek, loolu ci kabaayir yi dañ koy boole. Kon az-zahfu min al-harbi ci kabaayir yi la bokk. Dafa bëgg noon yi lu ñu tar tar nga taxaw dëgër te daw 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 say noon moom dara du ko sabab lu weesu am sikki sàkk ci li nga nekk, ñàkk am kóolute ci li nga xam ne mooy dël bi la Yàlla dël. Ndax Yàlla moom lam dële mooy falaa tahinu wala tahzanu, bu leen doyadi, bu leen jàq, wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin. Daal ni yéenee kawe, waaye nag lay sartu ngeen gañe nag mooy ngeen gëm. Kon ngëm googu mooy lépp. Kon jullit ab xolam dafa war a dëgër. Aaya bi jàngal na ni xol jullit daa war a dëgër mel ni doj, maanaam amul genn kàttan gu muy ragal ci kaw suuf mbaa jenn doole. Ndax ginnaaw li fekk mi ngi jafandu ci Yàlla rek, te Yàlla ëpp doole lépp rek, léegi jullit wërta tiit dara. Jullit wërta daw ngir ragal ab dundam, wërta daw ngir am xememtef, ngir xememtef, ndax la muy ragal ak la muy xemem lépp ci loxo Yàlla daje, te xas na ni gëm na Yàlla ba noppi. Kon gëm gi bu dëggu rek, jullit wërta daw lor, wërta xëccu ji njariñ feneen ba tax muy bàyyi ndigalu Yàlla. Alxuraan li mu wax mooy fa iza jaa ajaluhum laa yastaaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Ab dig bu ñëwee, maanaam benn saa du ko avancé, benn saa du ko arrière, du avancé, du arrière. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni laa yanbaghi limri'in shahida maqaaman fihi haqqun illa takallama bihi fa innahu lan yuqaddima ajalahu wa lan yaxrimahu risqan huwa lahu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni yelul ci benn, yelul ci kenn mu fekke béréb bu dëgg war a feeñ te waxu ko, ndax waxu dëgg nee na du tax nga deete sa dee jotut, du taxit nga ñàkk wërsëgu Yàlla bindoon nga war ko am. Ginnaaw nga xam nag waxu dëgg du la tax a dee te sa dee jotut, du la tax a ñàkk wërsëgu Yàlla bindoon ci yow. Kon nee na yelul ci nit muy gis béréb bu ñu war a wax waxi dëgg ba noppi mu ne ci cel.
HDP et religion.
Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ñu teg ci.